Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne ku Yàlla dogal nga am leader bu mel ne président Ousmane Sonko, doy na sant Yàlla bu wér, ndax li ñuy dajee ay gis-gis daa bari lool. Mën naa ne gis-gisam sax mooy sama gis-gis. Ki ñuy wax Aly Ngouille Ndiaye, nekkoon ministre de l'Intérieur, démb dafa toog ci télé yi di wax ay règlement de compte. Ma waroon a xëy tontu ko, sunu borom dogal ma dégg président Ousmane Sonko li ma waroon a wax, mu wax lu méngoog moom. Muy fii amul règlement de compte, li fi am mooy reddition des comptes. Ay nit yoo xamante si nii dañ leen a dénk alalu réew mi, ñu jàpp ne nin ko yore jaarut yoon, ñu fas yéene koo jaare loon. Loolu nag nu lasimoo comme na ngeen lasimoo woon seeni jaasi ak seeni paaka ak seeni fetal, noonu la président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne nu lasimoo pour que ñu leeral alalu réew mi. Pa Aly Ngouille Ndiaye, bu fekkonte ne règlement de compte la ñuy def, kon jàpp naa ne sab compte moom la ñuy njëkk a réglé yow. Waaw, yow moom kenn ku nekk moo war a wax règlement de compte ba mu des yow, parce que dama jàpp ne li gën a metti président Ousmane Sonko yàgg ko def bi nga nekkee ministre de l'Intérieur, ndax wayjur dafa fort, wayjur dafa fort, surtout wayjur wu jigéen nga dese ko ci moom kese. Yaa njëkk a yebal ay sàndarma kër sunu maam, sunu yaay Xadi Ngom, muy récupérer ay fiches de parrainage. Loolu kenn fàttewu ko. Kon kuy def règlement de compte, ci loolu ngay njëkkee. Waaye fii li fi am mooy jub, jubal, jubbanti. Bu fekkente ne da ngaa jubut, bu fekkente ne da ngaa jubalut, booy boo nga préparé wu, parce que des fois kun ciy waaj a laal rek da ngay naan pullet ca sa pax ma nga nekkoon, tàmbali di sànni ay xeer. Waaye fii ba ñu tàmbalee ak léegi, règlement de compte moom gisoo ko fi. Waaw, règlement de compte amu fi. Lii la rapport wax. Rapport nee na nañ la woo, woo nañ la, tegoo lu doy, mandat dépôt nañ la, caution nga lu doy, bàyyi nañ la nga dem, takkal nañ la bracelet, defal nañ la contrôle judiciaire. Lii de lu waay réew mee ko santaane Ali. Te lii nuy def fii la ko président Bassirou Diomaye Faye fekk, fii la ko président Ousmane Sonko fekk. Audit la yoo xam ne nii Macky Sall mii seen njiit moo ko amaloon, bàyyi ko fi. Ginnaaw bi mu ko fi bàyyee, defut li ko war, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw di def li ko war. Kon day ñaari président, kii def li ko war ak kii deful li ko war. Président bi ngeen nekkoon yéen, li ngeen assumé woon mooy jël ay jaasi, jël ay paaka, jël ay fetal, jël lacrymogène, jël kaso, jël exil, jël lu bon lépp di ko dóor ci aw askan wi. Loolu ngeen assumé woon. Nguur gi nag nguurug jub la, nguurug jubal la, nguurug jubbanti la, parce que ñoo ko digg askan wi ne suñu ñëwee rapport yépp dina leer. Ñu tàmbalee ci rapport yi Cour des comptes yi, ñoom ñu génnee yii mu leer naññ. Kon Père Ali, damaa jàpp ne bu dee da ngaa am lu leerut, booy boo nga xool nu mu jéem a leere. Avec président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko, fii Sénégal, incha Allahu rabbi, léppay leer. Du ñu bàyyi lenn loo xamante si nii lu lëndëm lay doon. Loolu moom na nga ci bàyyi xel. Moo tax démb bi ma déggee ngay wax ay règlement de compte, dama laa mere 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 ba xaw ma fu may taxaw, ndax damaa xam ne bu ñu doon def règlement de compte, yow la ni njëkk a jàpp, yow la ni njëkk a jàpp. Bi ngay jël fii 2019 di jël ay nit di leen yebal kër sunu yaay Xadi Ngom, ñuy récupérer ay fiches de parrainage, loolu lu ko gën a metti amul, lu ko gën a metti amul. Ñu dem tribunal, ñu daan leen. Kon bu doon règlement de compte, loolu la li njëkk a lijjanti. Waaye le président Ousmane Sonko talu leen. Déggoo li mu wax? Ñun ñoo taamu dox ci lu leer, ñun ñoo taamu bàyyi yoon yu lëndëm yi, ñun ñoo taamu dox ci jub, ñun ñoo taamu dox ci jubal, ñun ñoo taamu dox ci jubbanti, ñun ñoo taamu souveraineté, ñun ñoo taamu ku guux alali réew mi nga goqi ko, ñun ñoo taamu ku sàcc suufu si réew mi nga indiwaat ko.
Parce que gis nañ ne loolu mooy avantage Sénégal, loolu mooy jëmale kanam Sénégal. Ñun ñoo taamu débranché wu ci système bi, ñun ñoo taamu débranché wu ci anciens politiciens yi. Kon fii y a pas de règlement de compte, c'est reddition des comptes, leeral càcc gi nga xamante si nii moom la Cour des comptes joxoñ, dañ koy leeral incha Allah. Kooku ku ci laaj mandat dépôt danañ la ko def, ku ci laaj contrôle judiciaire dinañ la ko def, ku ci laaj bracelet dinañ la ko def, ku ci laaliw dara dees na la bàyyi. Lii mooy liy am ci réew mi te peuple sénégalais ci loolu la adhéré. Bàyyi li caaxaan, caaxaan bayxul, mag du caaxaan. Yaa ngi nii bi nga nekkee ci gouvernement bi nga génnee la ñuy doog a xam ne mag nga, ndax ñuulal gi nga nekkee woon. Sëñ bi, dox leen ci dëgg. Gaa yi dox ci dëgg, ñëw leen ngeen jàppale leen, seen moroomi doom lañ. Sénégal ku fi nekk tey nitu dëgg, yëg nga ne réew maa ngi sensé, réew maa ngi dox. Pourquoi bëggu leen réew mi jub? Pourquoi bëggu leen réew mi baax? Pourquoi bëggu leen sunu doom yi ak sunu sët yi bu ñëwee dund ci réew mu dal, réew moo xam ne sàcc dafiy jóg? Sëriñ bi, damaa bëgg nga xam ne ñi jiite réew mi 15 ans impôt et domaine, kenn mësu leen a tuumaal fukki dërëm. Macky Sall mi doonoon seen wujju, wër fu ne pour génnee leen ay koppar, mënu koo génn. Kenn du jëmm ji Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.